Rabbana la ilaha illallah.
Julli korité 2020, dimanche 24 mai, tombe woon nag benn fan ci weeru kor yi. Julli gi ñu ngi leen ko doon jëlil ci dëkk bu ñu naan Ngàcc Fall. Ngàcc Fall mi ngi bokk ci commune bu Ndiago, arrondissement Mbadakhoune, département de Guinguinéo. Dëkk bii di Ngàcc nag, ginnaaw bi nga xamee ne Sëriñ Masamba borom Ngàcc taaxeerlu na ba dégg na Touba julli na ba pare, ci la daal di joxe ndigal ñu daal di taxawal julli gi. Ginnaaw bi ñu taxawalee julli gi ba pare nag, bérébu jullikaay bi dañu fay jóge dem ci beneen béréb boo xam ne maam yi baaxoo nañ ko def. Ñu wax ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool ñaanam moom la fa mag ñi daan suul ci ngéejaan. Loolu waral ci jamonoy mag ñi ba léegi, saa bu nu jullee ci barabu jullikaay bi ba pare, dem ci ngéejaan gi, lalaat foofu ay basang, gas pax fi nga xamee ni fi lañ daan sotti suufu ñaanu Serigne Touba. Serigne bi ñaanaat, ñu sottiwaat ko foofa. Bu baax a baax, jamono bi fi ñu toll ak yëngu-yëngu yi ak yi xew, ndigal ak jëf ci Baye Fall, Baye Fall yi bëgg xam kon fan lañ gën a war a mën a teg seen tànk ci baatu ndigal.
Donc daanaka wax nga baatu ndigal moom jëfe la, moom moo la sant. Ndigal moom fi waaye jëfe mooy sant bi. Ah, loolu laa jëmee sama bopp. Ci laay nekk itam, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla ak Sëñ Tuubaa, man lenn loo xam ne mooy naa ndigal xalaatuma ko sax. Waaw, nañu ànd ak muñ ak dal, te moytu ni ko waxee nit ñi. Waaw, nit ñi wax am na ñoo xam ne ay saytaan lañ, ñu ngi daw fi jëm. Waaw, ndax boo ci duggee rek wax te lu ëpp moo tax nit ñi bàyyi yooyu. Waaw, fas yéene góorgóorlu. Waaw, fas yéene doon taalibe mu ne loolu laa xam parce que Sëñ Tuubaa bàyyi solo ñoo ngi sant bu baax a baax. Jërëjëf. Waaw, taxawaay bu rafet na gis nga lépp. Waaw, lii nag moom fi mu ne wax naa ko ba tey, ba noonu Tuubaa Fall fi mu ne da jamono sax baay nii naan war takkal ay fas, takkal fasam, mu war ay rakkam topp mu ngi ko sikar ñu dem ci guy gi julli fa nag wëññi ko waat. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp nag, ci Yàlla def jàmm, dafa ci ko mbooloo ñëpp. Lii nga xam ne moo nekk biir Sénégal, yàlla na ko suñu seetee. Amiin. Waaw, wax nañu ko fee di ca ñaan naa ci loolu. Ñaan ko na suul ma laj ba mu romb. Sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, jërëjëf ñëpp. Waaw.
Xam naa kàddu gi rek mooy comme ndog yi bi muy ñëw, nga xam ne ndog yi ndigalu maam, ndigalu Sëriñ Tuubaa lu ñëwoon ci maam Cheikh Fall. Bi ndog yi jub si nag ak feebar bi, am na ñu bëri ñoo xam ne jàpp nañ ko, waaye ci taxawaay Sëriñ Cheikh Jëm ak njàmbaaram ak njabootu maam Cheikh Fall bi, ñu amal ndog yi ba ndog yi sax ren dafa gën a yokk loolu it.
Waaw, kenn mën na tee nag def ndog yi, jéem nañ ko tam waaye nag mënta nekk. Sant nañ bu baax. Waaw.
Kàddu yooyu nag, mbokk yi, mooy kàddu yi sëñ Massamba Fall Ibnu Maam Modou Moustapha Fall doon yëkkati ginnaaw bi nu jullee ba pare. Muy nit ñi nga xam ne dañuy faral di wax ay wax joo xam ne dëppoowut ak la am, te boo leen toppee sax ñoom mën nañ laa dugal. Kon doomu aadama bu nekk war nay wax jàmm, mënu ko mu noppi. Ñaareel bi mooy sant mbokk yi ak gërëm leen ak gën a xamal Baay Faal yi li nga xam ne mooy ndigal. Wax na it ci ay kàddoom ndogu yi nga xam ne Baay Faal yi doon nañ ko def ci njiital Serigne Cheikh Jëmb Fall, ne ndogu yooyu moom waxtu bu jot dinañu amal ndogu yi, maanaam ki fi nekkal Serigne Touba su ci joxee ndigal rek ndogu yooyu dina am. Waaye yëkkati ay kàddu nag di sant ko gërëm Serigne Cheikh Jëmb Fall ci taxawaayam ak jëfam joo xam ne Baay Faal yëpp seedeel nañu ko. Ginnaaw loolu nag mu sant ñi mbokkal maam Cheikh Ibrahima Fall tey soo ñu taalibe yi. Wax na it ci ay kàddoom garab gi nga xam ne mag ñi daan nañ fi def ñaanu Serigne Touba, ginnaaw bi nga xamee ne an mu jotit dinañ gas def ay ñaan sotti ci. Nee na ci biir ñaanam gi mu def ñaan na ci ngir feebar bi daal di génn fii ci réew mi.
Julli gi moom ñi ngi koy rafetlu bu baax a baax, di ci bég, di ñaan sëriñ bi it mu yàgg fi lool te wér, te ñu ànd koog moom. Di ñaan it sunu borom guddal fan yi, wéral ñu, kàttanal ñu ba ñu mën a ànd ak moom liggéey bi ne ko sun borom bëgge. Yàlla na nu ko sun borom defal, fayal ñu ko. Te kilifa yi fi bàyyeekoo itam, sun kilifa yi, sa borom yërëm leen te jéggal leen, defal ñu ko, defal ko mboolem jullit yi ak taalibe ñëpp. Jërëjëf. Wax ji nag moom xam naan du ma ci mën a sori lool lool lool. Jërëjëf Njaay.
Xanaa tolluwaayu réew mi tuuti rek, comme ñun ay sénégalais lañ, rawatina ñu ay baykat. Tolluwaayu réew mi fi mu ne nii, yaakaar naa ne luñ mën a ñaan président mu dimbale ñu ko ak suñu mbokki baykat yi.
Ah, fi mu ne nii moom dellu ci àll bi jot na. Kon ñoo ngi ñaan président daal mu dimbale nit ñi ñu dellu ci àll bi, te it tem dimbale ñu ci wàllu jiw ak Luñ mën a liggéeyee ay machine ak yu mel noonu daal soxla nañ ko. Waaw, loolu daal moom luñ yittewoo lool la.
Jërëjëf mbokk yi, kon julli Korité 2020 ak Ngathie Fall. Ba tey ci reportage bi, bu ñu jógee foofu dañuy dem kër Aji Jaañ, ñu fekk fa rakam Pape Diagne ak Tafa. Diggante tijaan yi ak sëriñ bi, maanaam tijaan yi ak Baay Faal yi, naka la ñuy dundee, ngir ñu diglu ko ba man cee jàngi, man cee roy. Bàcc Fall, Yàlla def na kër gi ñu taxawal fii tey këru tijaan la, dañu fee toxu si, waaye nag mu doon lu yéeme loolu ba tey. Kon mel na ne sëriñ bi moom sëñ Massamba am na lu muy jàngale. Yaakaar naa ne dañ koy bàyyi mu wax directement dëkkiin wi fii ci Ngàcc ak en tant que tijaan ak Baay Faal yi jaxasoo fii ci Ngàcc ak dund bi nu mu demee directement, ngir àdduna bi seetaan ñu xam ne lii direct la, du propagande, du montage, du dara. Sëñ Pape, fii nga xam ne mooy Ngàcc ngeen nekk fii en tant que tijaan ak Baay Faal yi, lu ngeen fiy dunde ak lan moo fi am?
Rabbana la ilaha illallah, Rabbana la ilaha illallah.
Ndax fii nii ñu fi dëkk daal, dëkk yu ñu fi dëkk amuñu fi benn jafe-jafe. Tijaan ak murid daal yaakaar naa pour man lépp benn la. Ndax ñëpp ay jullit lañ, ñoo bokk lu ñuy woote. Kon duñ def lu dul di mel ni ñoom, ñoom it ñu mel ni ñun rek. Niñ fi nekk daal benn lañ fi nekk nii. Sëñ Bàcc bu ñu fa demee day mel ni ay wax dëgg dañuy jël teg ñu ci kaw, surtout Tafa Diagne bi. Waaw, bu demee daan koy gëj naa la gis. Démb ji mujj bi ñu fa demee, xaw ma barki démb bi doo ko jógee Mbacke. Saa yu ñu fa demee daf ñuy dalal, même suñu demoon am mbooloo nekk fa it dinañu dalal ñu toog. Voilà, kon liñ am ci moom yaakaar naa mu amuñu ko feneen. Jox nañu cër, respecté nañu wax dëgg. Wax Tijaan la dalal di, waaye xam ne wutal tax Tijaan la am murit. Moom xamu ci woon dara ndeysaan.
Dëgg la ndeysaan.
Nga xam ne lépp benn la daal. Ok, jërëjëf.
Dëgg la. Jërëjëf, mu nekk lu am solo. Looy wax kon waa àddina bi nga xam ne ñu ngi déglu te toujours léegi-léegi muy am ay talent, ñun xale yi nag laay waxal, ñun xale yi, loo leen di wax fi ñu toll nii ci diggante bi?
Waaw, ñi am ay xalaat damaa yaakaar ne dañoo amut xalaat rek, ndax boo amee xalaat yaakaar naa ne lépp benn la, sotti ci la. Ndax koo ci gis ku nekk ci Yàlla lay woote. Voilà, ñi xaajale daal dama yaakaar ne dañoo juum rek te seen xam-xam xaw a des. Ndax su fekkee ne ay jullit lañ di woote, yaakaar naa koo gis war nga kaa def comme sa bopp. Man de ñëpp laa yemale. Amul xaaj, amul seen. Tuubaa de am na murid yu fa dëkk gënuñ ma faa xam. Yaakaar naa daara yi nekk Xelkom yëpp biñ koy taxaw sama kanam lañ ko commencé ba ñu àgg. Sëñ Saliou ci kanamam laa daan toog. Loolu moom sama ni Yàlla daan àndal Serigne Ndiaye. Moom mi ngi ànd ak ñoom Nguuda di liggéey Xelkom, amul daara ju ma fa tegu sama tànk. Commencement ba ni mu feeñ yëpp fa laa daan nekk.
Mel ne Tafa mii sax am na ci jox ko, am na ci ay lu bëri loo xam ne sëñ bi da ko koy liggéey loolu ci mel ne ay jur ak ay nangam nangam. Maa ngi dégg maagalu Ngàcc rek ngay wax ne am na nag yoo xam ne yaa ko doon jëlil sëriñ bi, loolu nu mu demee moom it pour ñu xam rek.
Ngàcc de wax dëgg Yàlla moom daf maa boo def comme doomam. Waaw, te doomam laa sax. Ndax suñu rakk yaay mooy soxnaam. Waaw, kon loolu moom wax dëgg Yàlla moom ak njabootam lañ. Waaw, Cheikh Jëmb teg si doon suñ doomu ndey. Waaw, doon ku yaru. Wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal moom itam mu toog ba am li baayam am. Ak ñi ay rakkam ak ñëpp. Wax dëgg Yàlla sëñ bi boo gisee lu bëri moom moo koy sant. Bu ma gisu sax daf may laajte wala mu ne dem leen wool ma Moustapha. Wax dëgg Yàlla. Foofu nag man maa ngi ciy sant Yàlla. Waaw, ndax man dong nekkuma Ngaaj, waaye nag lépp lu muy liggéeylu, bu ma ko yëgee, buñ ma ko waxee, buñ ma ko waxul.
Taaxeerlu na ba dégg na Touba julli na ba pare, ci la daal di joxe ndigal ñu daal di taxawal julli gi. Ginnaaw bi ñu taxawalee julli gi ba pare nag, bérébu jullikaay bi dañu fay jóge dem ci beneen béréb boo xam ne maam yi baaxoo nañ ko def. Ñu wax ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou
Yónni na ma, ma andil ko ay nag. Biñ ñëwee ba jub kër sëñ Cheikh, si la ñaar réer. Si suuru màggal gi nag, biñ demee ma siyaare ko ni takk der yi di ma téye, mu ne leen bàyyi leen ko mu ñëw. Waaw, loolu yëpp mu bëggal ma boppam, loolu moo ma ko may. Moo tax lu bëri, waaw, mu di ma ko liggéeyloo. Kon loolu man dama si sant Yàlla, gën ko fonk bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal nag moom mu yàgg fi lool, ànd ak wér, xéwal yi gën a yokk. Waaw, même sax bu jógee réew ma sax, man lay njëkk a andil sëriñ. Loolu moom dama koy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg suñ kanam lool, ànd ak ay xéwal yu saawaan baawaan. Wax dëgg Yàlla, Ngathie moom wax dëgg Yàlla sant nañ Yàlla bu baax a baax. Te boo gisee mu avancé nii lépp moom la. Waaw, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Noonu rek la am ay xale yoo xam ne ñoom ci biir kër sëñ bi lañu nekk di ak njabootam ak ñenn ci taalibe ndaw yi, ñoom it sax ñu kuréel doon jàng xasida. Ministre au conseil président Arona Coumba Ndoffène moo leen doon may seen émission Pencum Paaleen.